Wasilatu fi dunya wa axirati siwa allazi saada
man yamdi wa man
Mustafa ram jaam ya siwa allazi saada
man yamdi wa man
Mustafa ram jaam ya siwa allazi saada
man yamdi wa man
Mustafa ram jaam ya siwa allazi saada
man yamdi wa man yaati.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi nuyu waa xadara bi yépp, di leen jéggalu, di leen jéggal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xam naa mu mel ni dañuy jéem a ñëwaat nab nabiwaat rek ci suñu leçon tey, mu aju ci li ñuy wax at-tasawuf. Keroog nag ñu duggoon ci charte yi nga xamante ni mooy charte tarixa bi, te mu bari lool, macha Allah, ñu daldi koy farañ fànce. Keroog ñi nekkoon ci charte yi nga xamante ni mooy fondamental yi, te mu aji ci ki nga xamante ni moo nam ma jël li nga xamante ni mooy werdi bi giiru dundam. Keroog boobu la ñu jëlal. Waaw, tey nag ñu ñëw ci ñaareelu charte bi, muy surutu sixa tataallaq bi shaxs, charte yoo xamante ni mooy wéral ba noppi aji ci ki nga xamante ni mooy nit ki jël wérd bi. Charte yoo xamante ni mooy wéral ba noppi aji ci ki nga xamante ni moo jël wérd bi. Waaw, mu mel ni bi ci jëkk al muxaafadatu ala salawaati al xamsa fi awqaatiha wa fi ljamaa in amkana, maa istikmaali shurutiha wa arkaaniha wa hayatiha wa dawaamu alxushuu lahu wa kadalika al muxaafadatu ala jamii al umuur alsharciya. Mu li bi ci jëkk mooy wattu li nga xamante ni mooy julli juróom, te nga bàyyi ko xel di ko julli ca waxtu wa, rawatina boo ko mënee julli ca mbooloo ma moo gën, te nga matal charte yi ak ponk yi ak jëmm julli ji nañ koy defee, te nga saxal li nga xamante ni mooy ragal Yàlla ci julli ga. Waaye nag nga wattuwaale wa kadhalika comme noonu al muxaafadatu ala jami al umur al sharia, nga boole waale mbooleem mbir yi nga xamante ni moo aju ci wàllu sharia, nee na nga wattuwaale ko. Bi ci jëkk ci charte yi nga xamante ni mooy wéral ba noppi aju ci ki nga xamante ni mooy nit ki, mooy mu wattu julli juróom. Te julli juróom lu mat a wattu la, ndax buniya al islaam ala xamsa shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaat. Bokk na ci charte ci juróomi ponk lislaam yi muy julli juróom, te lu mat a fonk la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis ni julli bu baaxee, bu ñu ñëwee bu ñu vérifié julli, wala nee nañ yawmal xiyaam bu ñu ñëwee li ñuy jëkk vérifié mooy julli. Bu julli baaxee yeneen yi mën nañ ko bañ a seet, waaye bu julli gi baaxul yeneen yi dinañ ko seet, te ku ñu seet sa yeneen rek mën nañ caa gis laneen. Kon nag ñu fexe ba wattu julli juróom, di ko julli ci na mu ware, buñ ko mënee julli ca mbooloo ma moo gën. Waaye ñun dañuy toog suñ kër dégg nodda gi mu ne xayya ala salaati xayya ala falaax, ñu toog jàpp julli suñu kër te mën a dem ca jàkka ji julli wala ci jumaa ji te amuñu benn ngànt, kooku it erreur la. Waaw, nee na ci charte yi la, charte yi nga xamante ne moo aju ci nit ki, charte yi wéral ba noppi aju ci nit ki mooy ne julli julli juróom ca waxtu wa, rawatina mu koy julli ca mbooloo ma di matal charte ya ak ponk ya. Ba noppi nag nee na muy saxoo ak ragal Yàlla, waaye ba noppi it comme noonu muy wattuwaale li nga xamante ne mooy mbooleem mbiri sharia yi. Mu mel ni moom julli moomu dafay loo xamante ni léeg-léeg dañ koy xaw a sàggane lool.
Te muy lu am solo, ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala muy wax naan inna salaata tanha anil faxshaai wal munkari. Ndax léeg-léeg julli gi, léeg-léeg ngay xool, wala boo xëyee di julli suba ba ngoon, wala nga julli une semaine wala weer wala at, léeg-léeg war ngay xool ndax julli gi am na lu muy def ci yow wala déet, ndax mu ngi lay teree def wàllu caay-caay, mu ngi lay teree def tooñ, mu ngi lay teree def jëw, mu ngi lay teree def jël alalu jàmbur, mu ngi lay teree def dugg lu sa yoon nekkul, ndax loolu mu ngi am wala déet. Bu loolu amul rek julli ga des na. Dëgg-dëgg julli ga ak jëmmi julli ga la tax Yàlla ne inna salaata tanha anil fahsha wal munkar, bu la terewul def loolu rek kon julli ga des na. Waaw, nee na ba tey mu ni adamul am ni ñaareelu charte bi nga xamante ni mooy wéral ba noppi aju ci nit ki. Nee na adamul am ni ñàkk wóolu min makrillaahi ci pexum Yàlla, fi ay xaalin minal ahwaal, ak jamono jum man di doon, ak ci lum man di doon, ak jamono jum man di doon. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ne afa aminu makrallahi fala yamunu makrallahi illa alqawmi alxaasiruun. Nee na wóolu pexum Yàlla, afa aminu makrallahi, nee na ndax da ngeen di wóolu pexum Yàlla, mu ni falaa yamanu, nee na du wóolu makrallahi pexum Yàlla illa alqawmul xaasiruuna, lu dul nit ñi nga xamee den ñoo nar a perte ëllëg ñooy wóolu pexum Yàlla. Ndax wóolu pexum Yàlla buñ ko waxee mooy lan? Mooy ki nga xamante ni mooy jaamu Yàlla, yaakaar na ni jaamu Yàlla googee wóolu na ko ba yaakaar na ni mën na koo dugal àjjana, déedéet. Wala mu mooy ba yaakaar ni mooy boobee mën na koo dugal sawara, déedéet. Dangay nekk ci baynal xawf war raja, diggante ragal ak yaakaar. Ragal gi mooy ragal ni ah man li may def ci lu bon Yàlla mën na ma koo baal, wala li may def ci lu bon kat mën na ma yóbbali, waaye war raja li may def ci lu baax it mën na ma def Yàlla defal ma yiw, defal ma lu baax. Waaye daal nee na falaa ya'manu makrallahi illa alqawmul xaasiruuna, nee na ñi nga xamante ni ñoo nar a perte ëllëg rek ñooy wóolu pexum Yàlla. Kon da ngay nekk ci baynal xawf war raja. Waaw, bul mooy ba yaakaar ni mooy googee nag Yàlla mënatu la kaa bañ a baal, déedéet. Bul wóolu loolu, wóolul ni Yàlla dina la ko baal, waaye nag bul jaamu Yàlla jaamu Yàlla ba yaakaar ni li nga jaamu Yàlla la mën na laa dugal àjjana, déedéet. Da ngay boole rek ñaari baynal xawf war raja, di yaakaar ba noppi it di tiit wala di ragal. وقد كان سيدنا الشيخ رضي الله عنه يؤكد هذا الشرط في غالب أقواله، وكان كثيرا ما ينشد لأصحابه هذين بيتين. Nee na Seydina Cheikh radiallahu taala anhu nee na yu akkid, nee na daan na feddali hada charte bi lu bëri ci ay waxam, daana ko wax, da ko daan fàttali, ndax charte la bu am solo bu ñu war di fàttali, muy fala makru afa aminu makrallahi fala yamanu makrallahi illa alqawmul xaasirun, muy aay boobu Yàlla wax ci alxuraan. Ba tëgg na ci ay bayit mu wax ni wa aminun makrallahi billahi jaahilun, ñeeni ki wóolu pexum Yàlla ca Yàlla kooku mooy ki réer. Wa xaayifun makrullahi billahi aarifun, nee na ki ragul pexum Yàlla ca Yàlla kooku mooy aji xam ji. Kon nag fala yamanu makrallahi illa alqawmul xaasiroon. Kon nañuy def baynal xawf war raja, diggante ragal ak yaakaar, diggante ragal ak yaakaar. Bu ñu def lu bonit ba yaakaar ni Yàlla dool ñu ko baal, bu ñu tuubee ñu baal, mu baal ñu ko. Waaye bu ñu def lu baax ba naw lu baax li ñu def, mooy nga naw lu baax li nga def ba yaakaar ni mën na laa yóbbu wala mën na laa jàlli ëllëg, déedéet. Bul ko wóolu mukk, bul wóolu li nga def mukk. Waaye it bul def lu bonit ba yaakaar ni tey mënoo bañ a delluwaat ci borom bi tuub te du la tuubal, déedéet. Mën na laa tuubal. Inna allahu huwa tawaabu rahim. Yàlla loo mën di def ci bàkkaar rek mën na la koo tuubal. Benn bàkkaar rek lañ wax ni moom la Yàlla dul jéggale, muy bàkkaaru bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa wa yarda. Aywa, muy ñetteelu ponk bi, mu ni an ñetteelu ponk bi nga xamante ni mooy wéral Charte bi wéral ki nga xamante ni mooy nit ki jël tarixa bi, mu ni an yabirra walidayhi, nee na na topp ñaari way juróom. Te Yàlla bi mu waxee ci alquran bi mu ne wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana la ca teg. Nee na na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale kenn. Kan la ca teg? Sa ñaari waajur. Wa bil walidayni ihsana, nee na sa ñaari waajur loo mën a rafetal jëmale ci ñoom nanga ko rafetal. Te loolu xam naa mën naa am jàngalekat yi asatis yi dinañ ci ñëw jàngale ci spécial thème boo xamante ni birrul walidayni lañ koy def, muy topp sa ñaari waajur. Ndax ñaari waajur lu am solo la, ndax ki nga xamante ni ginnaaw Yàlla ci sa ñëw fii ci àdduna ci moom la aju. Kon bàyyi ñaari xel ñaari waajur lu am solo la. Ñu nettali leen benn xissa wala benn anecdote, benn doom boo xamante ni ndeysaan daa demoon ba papa màgget yenn màgget yi, ba mu màggetee yenn màgget yi mu ni ah góor gi daf koy sonal ndax mënul dëkk ci di ko yëkkati, lépp moo koy defal góor gi, kon daal moom daal daa sonn ci loolu. Ba mujj gi daal da koy jël sànni ji ko. Ah xëy na mu jël oto wala mu jël sareet wala lu mu mën di jël ko ni day sànni ji papa ji, waajur bi lay sànni ji. Dem ma dem ma dem ma dem ma dem ba sori ba xam ne fii daal xalaat naa bu ma ko fi sànnee moom dootuma sonal. Mu jël ko sànni ko foofu di ko wan ginnaaw. Doom papa ji ne ko doom ji kaay yóbbu ma ba fële fa laa sànni woon sa maam. Mu ne ko yóbbu ma ba fële fa laa sànni woon sa maam. Doom ji taxaw seetlu xam ni kon baayam daa sànni woon maamam, kon moom mii bu sànnee baayam moom bu faatoo doomam da bu màggetee doomam da koy sànni ji, wal xiyaasu billaah. Mu jëlaat papa ji yóbbu ci kër ga toppatoowaat ka bu baax. Te Yàlla da ci insisté lu bari ci diggante way jur yi. Waaw, wa abudullah wala tushriku bi shay'in wa bil walidayni ihsana. Fële mu naan wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waxul lahuma xawlan kariman wala waxul lahuma xawlan layyinan waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ba insisté ci lu bari ci diggante way jur, muy way jur muy loo xamante ne Yàlla daf cee insisté ci Alxuraan bu bëree bëri bëri. Ndax bi mu ne jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale kenn, way jur bi la jël ni na ngeen rafetal jël ci moom, donte ka sax deme na nen na ni wala comportement am neexu la, waaye nag nee na loo mën a rafetal nang ci rafetal. Nee na way jur waloo ko wax mbas ma, ah waaye mère bi dafa bari wax, waaye paa bi daal kenn mënul dëkk ak moom. Déedéet, nee na wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Nee na bu leen booy wax ak ñoom sax, nee na bu leen gëdd. Nee na booy wax ak ñoom na nga wax ak ñoom kàddu gu nooy. Maa ngi dégg benn mbokk, Yàlla Yàlla yokk ko wér, Sëriñ Habib Sy Mansour, muy wax ne sax ci diggante waajur ak doom, mu ne say waajur sax waroo leen di jëkk nelaw, waroo leen di jëkk tëdd, war nga xool ndax tëdd nañ ba ñu noppi, nga xool ndax tëdd nañ ba ñu noppi, bu ñu tëddee ba mu leer lañ tëdd nañ nga doog a tëdd. Nee na benn doom warul jëkk tëdd ay waajuram. En tout cas loolu du yomb la ci suñ jamono bi ndeysaan. Kon mu mel ni kon waajur Yàlla ci insisté lu ba. Ñeenteelu tomb bi nee na an yakuna sadiqan fi aqwalihi. Nee na ki nga sart bi nga xamante ni sart bi wéral ba noppi aju ci nit ki, nee na an yakuna sadiqan, nee na mu nekk ku dëggu fi aqwalihi ci ay waxam. Wa sidqu awwalu qadamin yadahu al murid ala turuqi saadat as-suufiya. Qala allahu taala ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Nee na dëggu, nee na mooy pied bi jëkk nga xamante ni aji namm ji dina ko teg ci yoon bi pour mën a àgg ci sang yi nga xamante ni ñoo yore wàllu tasawuf. Nee na bu dul loolu rek du mën a nekk dëggu. Dëgg ak dëggu nag du benn, ndax nit ku mën naa wax dëgg te du dëggu, ndax dëgg bu àndul ak dëggu jaru ko, dëgg bu àndul ak dëggu jaru ko. Nee na nit ki mën naa wax dëgg te du dëggu. Xam nga dëgg moom dëgg Yàlla, waaye dëgg gi nag nit ki moo koy def ci boppam. Bu dee dëgg gi moom jarul loolu ñu naan nettali waxi jàmbur jarul kaalaw, waaye dëgg gi mën nga ko wax, dëgg gi dëggu Yàlla, waaye dëggu gi nag yaa koy def yow ci sa nit ki.
Yow nit ki yaa koy def ci sa bopp, ndax boo waxee dëgg ba noppi foog nga dëggu. Waaw, foog nga dëggu. Inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu, inna alladina qaalu rabbuna allah summa staqaamu. Waaw, boo wootee ba noppi dañuy xool ndax yow la ngay woote am na ci lu néew wala lu bari lu nekk ci yow wala déet. Bu ca nekkee ñu xam ne ah dëgg gi kat ànd na ak dëggu. Waaye bu fekkee li ngay woote nag wax nga dëgg gi waaye gisuñu dëggu gi ci yow, kooku pour ñu topp la du yomb. Ndax faaqidu shay'in la yu'ti, ndax ki yorul dara, wala bo faaqidu shay'in la yu'ti, ndax ki nga xamante ni dañ koy topp foog ñu am critères yi ñuy topp ci moom. Mais critères yooyu buñ ko gisul ci moom, bu dee wax ja rek lañ gis ci moom te gisuñu jikko ja, jëf ja, kon nan lañ koy toppe? Kon nan lañ koy toppe? Foog ñu am lu ñu gis ci moom pour ñu mën koo topp, bu dul moom du yomb, du yomb. Waaw, mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi nga xamante ni gëm ngeen te gëm ngay dëgg, ittaqullah, na ngeen ragal Yàlla, wa kunu ma sadiqina, te ngeen ànd ak wax way dëgg yi, ndax dëgg lu am solo la, ndax dëgg bu amul rek doo mën a taxawal dara, dëgg bu amul doo mën a taxawal dara. Waaw, juróomeel bi charte bi wala juróomeel bi ponk bi ci sart yi nga xamante ni mooy wéral te aju ci nit ki, nee na an laa yuzi axaahu fi tariqati, nee na mu beñal lor ki nga xamante ni mooy mbokkam ci tarixa bi wala ak fu man di bokk, waaye daal nee na mu bañ koo lor, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi wa irdihi. Nee na jullit dëgg-dëgg daal mooy ki nga xamante ni jullit yépp mucc nañ ci aw làmmiñam, du leen teg kàddu gu ñaaw, ndax nit dina génn kàddu wax ko nit rek mu mel ni balu fital ci moom, nga rey ko moo ko, nga dóor ko balu fital moo ko koy gënal, ndax addunaam di nga génn kàddu teg ko ci nit, addunaam sépp yàqu, dootul man am na baat bërëb yoo xamante ne dootu fa mën a jaar ndax kàddu googu, même bu dul dëgg sax kàddu googu nit ñi dañ ko koy xoole, wal xiyaasu billah. Nee na man salimal muslimuna min lisaanihi, mooy ki jullit yépp mucc ci aw làmmiñam, wa yadihi wala ab loxoom, maanaam dooleem du ci dóor, wa irdihi wala ab deram, duñu yàq ab deram. Waaw, mu ne kon nag laa yu'di, an laa yu'di axaahu fi tariqati, nee na mu beñal lor mbokkam ci li nga xamante ne mooy xadara bi. Qaala cheikhana radiallahu anhu, cheikh nee na qaala lii sallallahu alayhi wa sallam, cheikhna cheikh nee na yonente bi nee na ko qul li asxaabika, waxal ñi nekk ci sa ginnaaw wala ñi la topp, laa yuzuni bi idaayati baadihim baada, nee na buñ ma lor ci loruk ñenn ñi ca ñetta des. Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko buñu ma lor man Yàlla ci loruk ñenn ñi ca ña ca des, ndax ñenn ci seen biir bu ñuy lor ñeneen ñi rek Yàlla nee na dafa mel ni dañ may lor. Qaala taala baada auzu billahi min ashaitan rajim, Yàlla nee na inna alladina yu'duuna Allaha wa rasuluhu laanahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum adaban muhina. Yàlla nee na ñi nga xamante ne dañuy lor Yàlla te mooy ñuy lor gaa yi Yàlla yi, ndax ñi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla wàcce pour ñu nekkal ka fi, ndax ba muy bind Aadama nee na inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Kon ñun ñu ñëpp nañu jàpp ne ay représentant borom bi lañu ci kaw suuf, te képp koo lor rek wala nga teg ko loo xamante ni Yàlla teg ko ko rek, wala nga teg ko ci loo xamante ni jaaduwul rek, mu ngi mel ni Yàlla nga ko teg, ndax moom moo fa nekkal Yàlla. Ñooñu moo fa nekkal Yàlla, ñoo fa nekkal Yàlla. Moo tax mu ne inna alladina yu'duuna Allaha, ñi nga xamante ne dañuy lor Yàlla, wa rasuluhu akub yonenteem, la'anahumullah, Yàlla rëbb na leen fi dunya wal axira. Nee na Yàlla ngi leen di préparer fii mbugal ci àdduna, waaye mu ngi leen di préparer mbugal àlaxira. Wa aadda lahum, ëllëg it dina leen préparer azaban, am mbugal muhinan bu doy di bu métte métti métti, wal xiyaasu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Mu ni juróom benn bu juróom benneel ba, juróom benn ponk ba, an yatajannaba man yabghadu cheikh wala yujalisuhu Fal bughdu yasri fi qalbil majalis ka sum. Nee na na moytandiku li nga xamante ni mooy toog ak koo xamante ni chaque jour boo xoolee xoolam ba bañ cheikh moo ca nekk. Nee na na moytandiku di toog ak kooku, ndax mbañeel day dox ci xolub ka nga xamante ni moom nga toogal. Fal bughdu yasri fi qalbil majalis, nee na mbañeel nga nee na day dox, day daw ci xolub tooga wa toog ña nga toogal, pasum mi comme posen, wal xiyaasu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Li mu bëgg wax daal mooy fépp foo xamante ni yaa ngi fa toog nga dégg ñuy wax ki nga xamante ni mooy Seydina Cheikh sofaan, boo mënee jóg jógal, ndax posen la. Te posen nag buñ ko defee ci ndaa wala ñu def ko ci teen, képp ku naan ca ndox ma bu boobaa kat mën na laa indil musiba, bu la rayul it mën na laa sonal, wal xiyaasu billah. Juróom-ñaareel ba ci charte yi nga xamante ni mooy wéral ba noppi aju ci ki nga xamante ni moo jël, mooy nit ki jël wérd bi. Nee na adamu tasaddur li i'taa'il wirdi min gayri isnin saxiix. Nee na ñàkk gaawtu, ñàkk yàkkamti pour joxe werd bi te amoo ci ndigal. Te waxoon nañ la bokk, waxoon nañ la ca leçon bele ni lii alak nit ki mooy joxe werd bi te amoo ci ndigal, wal xiyaasu billah. Moo tax mu ne adamu tasaddur li i'taa'il wirdi min xayri isnin saxiixin, ñàkk gaawtu ci pour joxe ndigal bi, nee na te amoo ca ndigal. Nee na wird bi boo koy joxe rek nang ca am ndigal lu wér peng. Te yaakaar naa leçon bele nele passé doon nañ wax kan moo mën a joxe wird bi ak ci nan la koy joxe. Foog mu am ci ndigal lu wér, mu nekk silsila boo xamante ni chaîne boo xamante ni day jàppaloo, kii mu ngi ko jële ci diw, diw mi mu ngi ko jële ci diw, diw mi mu ngi ko jële ci diw, diw mi mu ngi ko jële ci diw, ba ci Seydina Cheikh. Bu amee dog ci diggante bi rek wala lu wérul boobu, bu boobaa wér da du wér. Te kookee nga xamante ni moo ko joxe te amu ca ndigal, nee na mën na koo indil ay jafe-jafe, da koy alak fii alak ka fa ñu jëmbal, xiyaasu billah. Waaw. Juróom-ñetteel bi ci charte yooyu, an laa yatahawana fil wirdi fala yuaxiruhu an waqtihi illa li uzrin. Nee na mu bañ a sàggane li nga xamante ni mooy wird bi wala wazifa bi wala xadaratul juma bi. An laa yatahawana fil wirdi, nee na yooyu xam nga ne mënul ñàkk. Ñett la yoo xamante ni moom obligatoire, muy wird bi, wasifa, wird suba ngoon, wasifa suba ngoon, xadaratul juma. Yi moom yi moom mënul ñàkk moom. Mu ni kon nag yii na nga bokk, na bokk ci li nga xamante ni nee na bu mu ko doyee del, bum ko ñàkk a jox yitte. Waaye rek falaa yu axiruhu, nee na bum ko yéexe an waxtu yi. Benn bu ci nekk boo ko mënee def ca waxtu wa nanga ko ca def. Bu dee suba, boo jullee suba defal wirdu suba, def wasifa suba. Bu dee ngoona, boo jullee tàkkusaan defal wirdu tàkkusaan, def wasifa tàkkusaan, wala boo jullee timis ba noppi nga def wasifa ngoon bi. Lu dul illa li uzrin, ndax ngànt moom ngànt la. Boo amee ngànt am nga ngànt, waaye boo amul ngànt nag nee na bul ko doye dil mukk, bul ko ñàkk jox yitte mukk, waaye nag bul ko yeexe ca waxtu wa, ndax loolu ci sàggante la bokk. Nga war koo joxe ca waxtu wa, yow defoo benn farata bu la ko tee def ca waxtu wa. Ba waxtu wa paase, bu boobaa it ay alamaan dina ci am. Ma ne ko bu boobaa it ay alamaan dina ci am. Bu juróom-ñeenteel bi, an yaxtarima kulla man yantasibu ila cheikh, la siyama ahlul xusus. Nee na nga respecté képp koo xamante ni mu ngi bokk ci cheikh, la siyama rawatina nag ahlul xususiya, ñi nga xamante ni ñooy waa ñi ñu ko jagleel, ñi nga xamante ni wax nañ la ni ñoo fi doonu Cheikh Ahmad Tijani, muy doon gu wér nekkal ka fi, waaw, spécial. Nee na bu boobaa nee na ñooñu na ngeen leen respecté. Bokk na ci sart yi nga xamante ni mooy wéral ba noppi aju ci ki nga xamante ni mooy nit ki bi ci nit ki lay aju. Nee na mooy fukkeel ba, nee na an yaktuma Nee na na nëbb asraara tariqa, nee na secret yi nga xamante ni moo nekk ci tariqa bi, an xayriha, ci kaneen ku nekkul ci tariqa bi. Nit ki du fu mu toog rek mu ngay waxtaane secret tariqa bi, déedéet. Loolu bokkul ci sax, waxuma la kii sax, waaye bokkul ci sax ak nite. Boo koy waxtaane nanga ko waxtaane ki nga xamante ne am na ci soxla, wala nga waxtaane ka ki nga xamante ne moom nga ko séqal, waaye nga koy waxtaane ak keneen koo xamante ni mën naa am bokku ca. Bu boobaay bu làmmiñam weddiwul, xelam wala xolam mën naa weddi, te boobaa mën na jur njaxas, wal iyaasu billah. Moo tax wax nañ ni sëñ Babacar bu musaan ñëw radiallahu taala anhu, bu musaan ñëw bëgg a wax ci wàllu tarixa bi, danaan ndax asamaan si niir na wala niirul, asamaan si am nay niir wala amula niir. Bi maanaam li mu bëgg a wax mooy ndax ñun doog nga fi nekk ñu mën a waxtaane tarixa bi. Bu fekkee loolu am na, buñ ko nee asamaan si niirul mën naa dugg ci tarixa. Buñ ko nee asamaan si daan niir nag, mooy mën naa am ñeneen ñoo xamante ni nekk nañ fa ñu bokk ci tarixa bi, boobaa du waxtaane ci tarixa bi, ci leneen lay waxtaane. Kon secret tarixa bi dañ koy nëbb, waaye du caagi ne rek foo toog rek ndeysaan ubbi saw làmmiñ rek di tërërër yi ndeysaan, déedéet. Bu fukkeel beeg benn, nee na an yu'azima jami al awliya, nee na mu màggal mu ormaal mbooleem waliyu Yàlla yi, awliyaullahi, li annahum ahbaabullah, ndax ñoom ñooy soppe Yàlla. Wa bi dalika, ci loolu, yastafihi llahu, Yàlla tànn na leen. Wa yuqarribuhu ilay, nee na Yàlla jegele ne leen ci ñoom. Wa istihanatuhu, nee na doye del leen, ñàkk leen a jox gëdd, bihim, ci ñoom, ci waliyu Yàlla yi, yuhinuhu llah, nee na kooku leen doye del, nee na Yàlla daf koy doye dil, wal xiyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa yaxdabu alayhi, nee na boobaa Yàlla da leen di mere. Kon nee na ñi nga xamante ni ñooy waliyu Yàlla yi, awliya yi, nee na na nga leen jox orma, na nga leen màggal, na nga leen jox cër. Ndax lan? Mu ni ndax ñoom kat ñooy soppe Yàlla yi, te ñoom la Yàlla tànn jegele leen ci boppam. Mu ne nag ki nga xamante ni daa ñàkk jox yitte, ñàkk jox gëdd, doyadil ki nga xamante ni mooy wali Yàlla bi, nee na doyadilul ko boppam la doyadil. Ndax kooku bu defee loolu rek, nee na Yàlla daf koy doyadil, te mu ngay xaar merum Yàlla ëllëg. Mu ni Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ngay wax ni, nee na fa azimu xurmata al awliyaa al axyaai wal amwaati, fa inna min azmi xurmatihim azma Allahi, azama Allah, fa inna man azama xurmatuhum azama Allahu xurmatuhu, wa man ahaanahum adallahu Allah wa gadiba alayhi. Seydina Cheikh mu ngi wax ci wàll woowu, ci tomb boobu, mu ni na ngeen màggal, jox orma awliyaullahi, moo xam ñiy dund la, moo xam ñiy dee la, waaye na ngeen leen jox gëdd, na ngeen leen ormaal. Bu leen di wax ci ñoom, nee na na ngeen wax ci moom yiw. Bu ngeen mënul wax ci ñoom yiw, na ngeen noppi, moo xam ñiy dund la wala ñiy dee. Ndax ñi nga xamante ni ñooy wali Yàlla yi, léeg-léeg da ngay yaakaar ni xëy na seen jëmm jóge ne fi, waaye ba léegi ñu ngi dund ci kaw suuf. Ndax Yàlla moo wax ci alxuraan ne laa taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaan inda rabbihim yurzaquuna. Nee na bu leen yaakaar ne ñi ñu rey ci diine wala ñi ñu rey ci yoonu Yàlla, nee na dañoo faatu. Nee na déedéet, faatu nañ bañ suul leen, waaye nag ñu ngi dund ci borom bi, te Yàlla ngi leen di am yu mu leen di envoyé yoo xamante ne ay bu ngeen ko doon xam, ndeysaan. Kon nag di leen bàyyi xel am na solo, moo xam ñu ngi dund, moo xam ñu ngi faatu, moo xam dañoo faatu. Moo tax Cheikh ni Cheikh sama turandoo nee na fa azimu xurmatal awliyaa, nee na na ngeen màggal, jox orma ñi nga xamante ni ñooy wali Yàlla yi, al axyaai wal amwaati, moo xam ñiy dund la wala ñi faatu. Fa inna man azama, képp koo xamante ni màggal xormatuhum, seeni xorma, mu jox leen orma, azama allahu xormatahu, nee na képp ku leen màggal, nee na Yàlla jox la orma, képp ku leen ormaal Yàlla ormaal la. Wa man ahanahum, képp ku leen doyadil nag, adallahu llahu, nee na Yàlla doyadil la, toroxal la ba nga ni tot, wa gadiba alayhi, nee na mu mere la boole ci, wal xiyaasu billah. Kon nag Ah, xam naa foofu lañ doon yem. Wa ila antahi huna wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah. Lu ci jub ñu xam ci borom bi la, ñu ci dëngee ñu xam ne dañ doon nab nabi rek. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bul xas walliyu bu kay gaaral bu kay doyadal, ndax waayu Yàlla la léeg mu sànni law saan. Bëggal, gëmal, màggalal, soppal, wegal, teralal mboolem walli li Yàlla ko santaane. Buur Yàlla ne ku xas waayam na xam ci lu wér ni day xarek moom te day dee tabbi niiraani. Mboolem walli yi naw naa leen te Yàlla bu wér, gannaaw ba jaayante naa ak Sayxu Tijaani.
Wasilatu fi dunya wa axirati siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man
Mustafay ram jaam ya siwa allazi saada.
Man yamdi wa man yaati.